Ndeysaan, taalibe bëkk néeg bi daal di jël xaalis bi.
Waaw.
300 000 ñëw jox ko le chrétien.
Waaw.
Bi mu ko joxee, am beneen bëkk néeg fa mu toog. Xam nga mbooloo moo gis am na ñoo xamante ni ay mécontent la ñuy doon.
Waaw. Dëgg la.
Maanaam di nga def geste bu rafet sax, am ñu mu neex, am ñu mu naqari. Am ci biir mbooloo mi koo xam ma ngay dingat naan: waa sëñ bi, li mu def ni kii di jullit mu jox ko xaalis bu bari bi.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ Fallou, comme moom borom baatin la, ci la wooyee mbooloo mi leen: xam ngeen lu tax ma def lii? Ñu ne ko déedéet. Mun leen: li tax ma def ko mooy ñaari mbir a tax ma def ko. Benn bu njëkk bi mooy waa ji jëmmi doomu aadama ji mu yor moom laa teral. Ñaareel bi, man Fallou kenn du ma yaar may tas sa yaakaar.
Wallaahi, Mbàkke Balla Aysa.
Sëñ Fallou ni ñaareel bi mooy man Fallou kenn du ma yaakaar may tas sa yaakaar.
May tas sa yaakaar.
Sénégal léegi non seulement dañuy tas yaakaar, mais dañuy wax lu nekkul.
Wallaahi.
Xam tey ji su ma ne la Mor Ndiaye suba na nga ñëw ma jox la 100 000 francs, nga ñëw joxuma la ko, yow yaa ngi ma fanaanoo, am nga yaakaar ci man.
Wallaahi.
Non seulement tas naa sa yaakaar, mais je t'ai menti, dama la fen.
Waaw waaw.
Sénégal loolu la ñuy def.
Mooy dëgg.
Moo tax tas yaakaar daal, képp koo xamante nii tu es sain, ah, sa conscience tranquille.
Waroo tas yaakaar.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dañ ko daa wax: Mbacke, loo wax def ko. Mu ne lu ma wax def ko, loolu moom Yàllaa ko mën.
Yàlla rek ko mën.
Waaye lu ma narul man sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma du ma ko wax.
Dëgg la.
Ñaan lu mu narul.
Waaw.
Ñaan loo wax def ko, Yàlla rek ko mën, mais lu mu narul moom du ko wax.
Dëgg la.
Sénégal nag dañ lay wax léegi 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 léegi, suba boo ñëwee ma jox la lii.
Ñu changé waat avis.
Buñ ca paree génn nañ ca.
Dëgg la. Jërëjëf Assane, tegal foofu sa baaraam, ma daal di ñëwaat.
Yàlla ci Yàlla musal.
Ndax mi ngi noonu, tas yaakaar defe naa ni baaxul. Ndax nit sax di nga ko liggéeyloo ba weer dee nga war koo fay, mu yaakaar ko, nga tas yaakaaram. Xamoo tey jii li ko def psychologiquement rek dina ko jàpp. Mais sénégalais yi dañu doy waar, xamatuñu maanaam ni ñu war a def, xoolatuñu seen diggante ak seen boroom. Tas yaakaar dara jaralatu leen lenn, ñoom seen ngor sax danga koy jaay. Ndax tey jii dañ lay yaakaarloo baa ñu toog ci milieu nee na dama lay defal nangam, ñëpp di ko dégg, te boo demee 200 lan lay jox. Mamadou Pène.
Tas yaakaar moom, comme ni ñu ko waxee rek, suba dinaa la jox nangam, te xamuloo suba dina dee wala dina dund, xamuloo suba dina am métti yow si sa bopp, yow mi yàq, yow mi ni diw dinaa la jox nangam, da nga xam suba daa yeewoom déet, wala yow suba daa am métti boo xam ne danga koy fàtte wala déet, nga ni diw dinaa la jox nangam, te dinaa la jox nangam jooju, comme ni ko Assane waxee rek, waxuma sax fen ngeen ko fen, mais ku wedd ni tas yaakaar baax na rek, da nga dul woon daaj dara ba tas sa loxo.
Ah.
Yi nga noonu muy mettee, noonu lay mettee si xolu ki nga digal te joxoon tasu.
Waaw. Ci xolu kooku. Delluwaatal foofu Mamadou Pène.
Ku ne tas yaakaar baax na, da nga yorul martu doon daaj mu rëcc ca tas sa loxo sa baaraam.
Waaw.
Bu boobaa da nga xam ne tas yaakaar metti na lool. Waxuma sax dinañ ko def, mais dafa metti, tas yaakaar dafa metti.
Gaañu gaañu xol la.
Te dinaa la jox nangam te doo ko jox, loolu moom dafa yàgg si Sénégal actuellement. Te ca mag ñi jëkka ña amul woon.
Moo fi ne.
Mag ñi jëkka ña kenn du wax diw suba dinaa la jox nangam, mënul nekk.
Lu ko waxee dañ koy def.
Loo fi fekk rek jël ko.
Suba daal loo fekk ma jox la, loo fekk la nga xam ne fekk ma ko.
Loolooy ngor de, waaw waaw.
Loolu la nit war wax nit, waaye suba danaa la jox nangam, man lu ma la wax danaa ko def, waaye li ma la wax danaa ko def, te Yàlla moom la li ngay def. Boo ne li nga wax def, li ma wax danaa ko def, Yàlla ne la xatti rey la si tey nag balaa suba.
Ay waay.
Nga ne li ma wax man dama koy def, li ma wax danaa ko def, kenn du képp ku koy wax rek da nga seetul Yàlla sunu borom. Man de du ma ne lu ma def, lu ma wax danaa ko def.
Dëgg la.
Waaw, lu ma am daal bu ma ñëwee, te du ma ne la rek lu ma am danaa la ko jox, ndax boo ne nit ki li ma am danaa la ko jox, waaye suba boo amee benn junni te dépassé ko, defuloo dara, nga ne ko danaa la ko jox, xam nga junni boobu moom nga am, te da nga ne koon li ma am danaa la ko jox, waaye looy lekk nga mu ñëw nag nga xaaj te ni koon li ma am jox la.
Def wax mu egg rek Yàlla la neex. Waaw. Moo ne ci réew mi.
Amande du ma ne kenn li ma am danaa la ko jox, wax dëgg Yàlla, ndax dem danaa la ko jox du ma ko def.
Déedéet. Wala l'essentiel même boo ko waxee nga def ko rek.
Wallaay Mamadou Pène moo ne ci réew mi ba tax na tegal foofu rek ma daal di dellu si.
Ah waaw.
Ndax dafay am solo tey li ñu waxtaanee, yaakaar gu tas, Yàlla nañ ci suñu borom musal.
Dañ ci Yàlla musal, dafa yaatu de.
Ndax itam am na ñoo xam ne dañuy xam ni sax yow mii lii ñu def mën nañ ko dindi wala mën nañ ko def, waaye dañ ciy tas sa yaakaar ba nga xamante ni sax xamuñu li nga daj. Daj dafa metti, coono dafa metti. Mareem, soxna Mareem.
Waaw soxna Aram, dëkk bi tas yaakaar da koo lëmbe fi mu toll nii, ndax du cadre joxe sax. Nit a ngi bëgg nit lool, bëgg ko def ko sa xol, mu ne la dama lay takk, nga xëy mu dem takki keneen romb la fi.
Tas sa yaakaar, ay waay bëggante.
Tas yaakaar góor ñaa ngi fi, tas yaakaar jigéen a ngi fi.
Dëgg la.
Am na ku ñu bokkal oto keroog. Ci biir wax ji mu ngi naan da doon financé nit ki ba war koo takk, kooku war ko.
Billaay ndeysaan, dégg nga la mu wax. Moo tax ma andi tas yaakaar.
Kon tas yaakaar dafa lëmbe réew.
Wallaahi ndeysaan.
Di nga bëgg nit jox ko sa xol mu jékki-jékki bala fi nga yaakaar toog di ko xaar ne da lay takk, sa xol jeex ba sonn mu dem takki keneen romb la nga dem tëdd sa
Sa xol jeex, fekk savouré ngeen ba sonn, ba sonn, savouré rek.
Tas yaakaar dafa yaatu, waaw.
kër di jooy. Tas yaakaar dafa yaatu Aram. Te dëkk bi xoolal lu ñuy def léegi rek seetuñu si suñu borom. Lépp lu ñuy def rek xool ñu suñu borom, ñu ngi def lu leen neex rek la ñuy def léegi.
Dëgg la de.
Yàlla ñu ci Yàlla musal ci loolu Aram.
Yal nañ ci Yàlla musal. Soxna Mariam am na solo, ndax bëgganteeg nit nga yaakaar ko di savouré, di savouré, di savouré ak moom, benn bis ñëw mu daal di lay war sa xol, tas sa yaakaar, tas na, am nga góomu xol. Soxna Mami.
Waaw Aram, thème bi ñu indil tey am na solo lool, macha allah. Ndax tas yaakaar moom yaakaar naa ni jamono ji sax nag dafa lëmbee àddina. Waaw, ndax gor sax da koo moomul. Gor moomul tas yaakaar.
Dëgg la.
Ndax yow miy toog di digee xamoo ba xam ëllëg li ngay digee suñu borom dina la ko may wala déet, ba xam yow di nga ko fekkee wala doo ko fekkee.
Dëgg la.
Kon as gor moomul tas yaakaar.
Wallaahi.
Nit daal moom dangay jiital suñu borom ba pare. Damay def nangam, jiital ci incha allah bu ma ko suñu borom mayee ba pare nga soog a xam ba xam dina am wala du am.
Mooy wax na. Macha allah, macha allah.
Waaw Aram, fekkee naa benn histoire boo xam ne wax fa dëgg Yàlla tas yaakaar moom dafa métti, dafa métti. Am na benn waay boo xam ne nii dafa bëggante ak benn xale bu jigéen def ci yaakaaram lool, macha allah, di financé ci moom lu baree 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 bare, am yaakaar ni dina ko jël soxna ëllëg, mu tukki bàyyi ko fi, xale bu jigéen bi war ko tas yaakaaram.
Ci bëggante ndeysaan mu ngoog. Aha. Oh.
Ba mu ñëwee jur na musiba boo xamante nii waajaan ci prison bi, xale bu jigéen bi dee na, ndax waa ji bëggu koo bàyyee moromam di ko jariñoo, ndax amoon na yaakaar ci moom ak alalam ji mu doon def ci moom ak bëgg gi mu ko bëgg.
Ak lam ko doon defal.
Mu xale bu jigéen bi tas yaakaaram noonu, xelam mayu ko lu dul mu def musiba.
Ndeysaan, yaakaar gu tas mi ngi noonu. Aha.
Musiba boobu tey moo ko yóbbee musiba bii mu nekkee ca prison ba.
Dëgg la soxna Mami.
Moo tax tas yaakaar daal moom baaxul moom. Maa ngi digal sama mbokk yi, waa jigéen ñi ak góor ñi, ndax tas yaakaar ci
Baaxul. Jigéen ñi ak góor ñi, góor ñi.
Ak jigéen ñi, ak jigéen ñi,
jigéen ñi la ëppee. Jigéen ñi ñoo gën a mën a tas yaakaar booy seen, ndax dañuy gis nit gëmloo ko ni yow la, yow laa bëgg, yow la yaa fi nekk, te
waaw.
Waaw.
or ko loolu du ay waxi dëgg, ay war la.
Te gëmuñu dara, waaw.
Yaa ngi tas yaakaar nit ko bëgg la, am yaakaar ci yow di financé ci yow.
Dëgg la. Waaye am na góor ñoo xam ne dañuy ñëw dig laa digga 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 dig rek pour rek savourer ak yow. Tas bu ko defee, bu mu savourer ba pare, tas sa yaakaar daal di dem.
Tas sa yaakaar dem bàyyi la fi.
Ndax loolu tamit Mor Ndiaye mi ngi fi.
Waaw.
Soxna Mami, sa kàddu am na solo, Mor Ndiaye.
Ah mais Aram, émission bi daan na am solo, mais dafa gën a amati solo. Xam nga dama boole ñett, ma ne tas yaakaar, waraate ak fecc kóllëre, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Te am na ci ñoo xamante ne boo leen waree baa nga tas seen yaakaar dañuy xaru.
Dëgg la de.
Gis naa ko ñoo xamante ni boo tas seen yaakaar rek, maanaam yàq nga seen àdduna.
Am na.
Dootuñu dund.
Pour ñoom lépp lu leen nit waxat ci àdduna du dëgg, dootuñu gëm kenn.
Dootuñu gëm kenn.
Tas yaakaar, képp kuy tas yaakaar nag, sa yaakaar du réalisé wu mukk.
Dëgg la.
Képp kuy tas yaakaar, loo yaakaar suñu borom du ko taxawal. Nga naan dañ maa liggéey, dañ maa bañ, fekkeen bañu la. Xoolaatal sa bopp, ndax nit ki nag lépp loo nas muy ren ba déwén taxawul, xoolaatal ni ngay dundee. Tas yaakaar baaxul, Yàlla ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Et nit nag booy diggee wala li ngay diggee, war ngaa xalaat, xool bu baax, xalaat bu baax balaa nga cee wax. Parce que gis nga dañ ne tubaab def ne balaa ngaa wax da nga tourné sa làmmiñ sa biir gémmiñ six fois door génne kàddu gi.
Dëgg la de.
Waaw, parce que kàddu bal la.
Dëgg la de.
Benn dafa laa sama papa dafa am ak Assane ak yéen da ngeen laal fu am solo. Muy lan? Am na ñoo xam dañuy dig ba nga yaakaar,
Bismillah.
Waaw.
nga xëy ñëw taxaw, mu mel ni du woon ñoom ñoo waxoon lii démb,
Dëgg la.
mel ni du woon ñoom ñoo waxoon lii, wala ñu lay minimiser, wala ñu lay dawloo, nga leen di woo, ñu naan la rappelle-moi, dama xaw a jàpp.
Wala ñu lay minimiser.
Mais dafa am yoo xamante ni as gor bu ko mënee sax war koo rus.
Dëgg la de.
Wa ah, Yàlla Yàlla musal ci tas yaakaar, Yàlla Yàlla musal ci tas yaakaar. Tas yaakaar baaxul.
Amin.
Aram daal nga fu am solo tey.
Am dëgg la so.
Xam nga tas yaakaar Aram, maa ngi dugg sax te joxoo ma parole, waaye xam nga tas yaakaar am na lu tasoon yaakaaru nit.
Waaw.
Nit kooku doon bëgg a tas yaakaar, ñoom ñaar kenn ku ne doon bëgg a tas sa yaakaaru morom, ñoom ñaar ñëpp jigu leen.
Waaw. Ci lan?
Benn góor dafay bay tool, tool ba bare dugub lool, ba dugub ja ñor bu mu góob ko ba def ko ngar, nu ñuy waxee ngar, dajale ko nii.
Waaw. Waaw.
Tool ba amoon ay beref, beref yooyu nekk xaal, benn golo ñëw di lekk xaal, di yàq xaal yi rek. Xam nga mu ngi tas yaakaaru góor, di yàq xaal yi, di yàq xaal yi ba benn jour góor gi dem jëndi essence, aj ko ci garab gi, yéeg ci kaw garab gi di xaar ba bët set, golo gi ñëw di xam ba xaal yi la yaakaaroon golo gi.
Waaw. Waaw. Ah.
Paa ba ne cëpp nag jàpp golo gi, jël essence ba Sotti ko golo gi ni léegi day tas yaakaaru golo gi.
Ah.
Daldi taal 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 golo gi. Bi golo gi tàkkee.
Waaw.
Paa bi lu mu yaakaaroon juróom-ñetti naaf.
Waaw.
Xam nga defoon na si yaakaaram ak waa këram yëpp. Golo ga naaw rek départ, mu defoon ne golo gi day dem, ndakate golo gi ni paa bi, ni ko paa bi tase yaakaaram si xaalis, noonu la golo gi nar a tas yaakaaru paa bi. Golo gi dàq benn naaf dugg foofu, naaf boobu tàkk, mu génn dàqaat beneen di dugg si naaf yi, di dugg si naaf yi ba mu des benn naaf. Góor ga daw jiitu ko naka naan ko dimbali ma rek, dimbali ma rek, sama yaakaar tas nga ko, waaye bii moom laa dese woon. Golo ga yenu paa ba ànd ak moom ak paa ba ak yëpp daanu sa naaf ba, naaf ba tàkk, golo ga tàkk, paa ba tàkk.
Léegi fi ne seen ñoom ñaar ñëpp seen yaakaar tas.
Ñoom ñëpp Kenn seen yaakaar tas na, dem nañu.
Gis nga Aram Fall, tas yaakaar en général ku nekkul noble moo koy def. Xam nga suñu wax la noblesse, comme li kii doon wax sànq, mami Mbuub, jigéen ju miinal góor sa bopp nga ne ko yow laa bëgg, yaa ngi koy miinal sa bopp, mi ngi savouré comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Góor gi ñëw di jël xaalisam di la ko jox, di bégee ba nga miinal ko sa bopp, mu jël xolam yépp jox la, fekk yow en âme et conscience bëgguloo ko.
Waaw.
Yaa ngi tas yaakaaram te yow tu n'es pas noble. Góor gi nga xam dafa miinal jigéen comme tamit ba jigéen ji bëgg la, nopp la, ngay savouré ba miinal ko sa bopp, te xam nga xolu jigéen dafa oyof.
Dëgg la. Dafa oyof.
Ah, mu jël xolam jox la te wóor na la doo ko takk, yaa ngi tas yaakaaram.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu manque de noblesse la. Gis nga am na ay jigéen ñoo xamante ni, am na ay jigéen ñoo xamante ni, billahi wallahi taala, bu ñu la bëggul duñu laal sa xaalis.
Dëgg la.
C'est vrai.
Man dama contre jigéen ju ñëw miinal góor sa bopp te bëggoo ko, wala góor gu ñëw miinal sa bopp jigéen ba mu jox la xol bi te bëggoo ko. C'est de la trahison, war la.
Lu metti la.
War la, non, war la.
War la.
Parce que aussi manque de noblesse la. Parce que bu ñuy wax noblesse du yëre, du juddu. Noblesse du yëre, du juddu. Noblesse, c'est le sang qui coule dans les veines.
Ci sang la.
Am na ñoo xam mënuñu war.
Dëgg la de.
Mais am ñoo xam war comme naan ataaya ci ñoom.
Dëgg la.
C'est facile ci ñoom.
Waa ñu lekk li ko ndox.
Waaw, non, am na ñoo xam trahir, tas yaakaar du dara ci ñoom. Mu ngi mel ni xefa xippi.
Si la ñuy dunde sax.
Parce que c'est leur sang. Moo tax dafay dem ba ci noblesse, dafay dem ba ci direct. En général ñuy tas yaakaar ñëpp duñu ay gor.
Waxati ko de.
As gor du tas yaakaar.
Déedéet.
As gor du tas yaakaar. Assane, am na solo. Ba tax na as gor du tas yaakaar. Tey ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora, macha Allah, seen yaakaar dañ koo tasa tasa tas ba tax na gëmatuñu kenn, wóolootuñu kenn. Ndax tey jii ñit a ngi bitim réew, am ci nit yaakaar, di ko yónnee alalam, di ko liggéeyloo alalam, mu tas yaakaaram. Benn bis ñëw mu tas yaakaaram, lépp lu mu liggéeyoon këpp na, maanaam yalwaanam këpp na, yaakaaram tas na. Ko kan lay wóolu moor?
Moo ma jaaxal. Gis nga da nga gis nga fi ba tàyyi ku nekk bitim réew di liggéey xaalisam sonn lool, te ñu nekk dama leen di yërëm ñu nekk bitim réew, ma chapeau à eux. Yónnee sa benn mbokk fii wala sa benn xarit ne ko tabaxal ma.
Waaw.
Loo liggéey yónnee ko ko, moom muy takk ay jabar di teg, di noos di teg, di dund di blow ci xaalis jàmbur. Mais kooku bu ñëwee, imagine toi kooku ban naka la war a dundee, naka la war a ñëwee Sénégal ak yaakaar bi mu amoon bi muy ñëw. Ak ki nga xamante ni tey man lii dama wax, dama ciy wax en connaissance de cause. Parce que am na loo xamante ni man maa ko dund. Seeti nañ nit.
Waaw.
Mu dig ñu. Ba ma am yaakaar. Ku wax man la non, kii lu mu wax def ko. Ci média lañ nekk.
Waaw.
Mais par la suite bi ñu ñëwaatee, lam ñu wax ak lam ñu waxoon dafa mel ni Yàlla ak yaali. Te mu nekk ay nit ñoo xamante ni lu ñu respecté la, lu ñu fonk. Waaw, di wax ni tas yaakaar.
Baaxul.
Maa ngi koy waxaat encore une fois. Képp ku bëgg sa yaakaar taxaw, bul tas yaakaar doomu aadama. Ndax nit ki lépp loo ko dig, bu demee day def programme. Ndax fii Sénégal la, kenn ku ne xam ne Sénégal ni muy doxee. Daan dajul suuf. Lépp loolu bu subaa dinaa la ko jox, taf ci timbre bi mooy lan, incha Allah, su neexee Yàlla. Ndax nit ki lépp looy def na neex suñu borom. Waaw, wax ji ñuy wax sax tey pour mu egg suñu borom lay neex. Waaw.
Gis nga Mor.
Macha Allah.
Tubaab baal ma Aram, la promesse c'est une dette.
C'est une dette, bor la.
Xam nga tey jii soo xasee promettre nit ki ni ko dinaa la defal lii, tubaab bi ñu ne la promesse c'est une dette.
C'est une dette.
Bor la. Maanaam boo xasee dig nit ki rek, da nga ko amel bor.
Amel nga ko.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax doomu aadama xanaa xamu ne tas yaakaar. En général ñu bari xamuñu ni yow mi koy def, yow mi koy def doo kilifa.
Déedéet.
Su ñuy wax kilifa, kilifa du affaire ay société, man maa am xaalis wala milliardaire laa.
Wala bu rëy.
Kilifa ay jikko la. Damaa way ne kilifa ak kilifa. Kilifa du fen.
Kilifa ak kii di fo.
Ak kii di fo.
Waaw, léeg-léeg nga jàpp ni kilifa fekk kilifa la. Waaw, mais kilifa du fen, kilifa du jëw. Kilifa lu mu la wax nar na ko. Parce que kilifa nekkul ci kii milliardaire la ñu ne ko kii koy woowee kilifa. Parce que mun nga nekk, mun nga am alal te doon kilifa. Mun nga bañ a am dara doon kilifa. Kilifa ay jikko yu nekk ci nit.
Ay qualité.
Comprendre nga, moo tax tas yaakaar kilifa du ko def.
Am na solo Assane, ndax gis nga ko mi ngi noonu. Waaye nag li nga xamante ni noonu la ñuy tasee yaakaar ñu nekk bitim réew, ñoom itam des fois noonu la ñuy tasee seen yaakaar yi jabar. Ndax doo takk sa xale bu ndaw bàyyi ko mu toog di la muñal, nga def ca moom la nga xamul woon, nga jékki-jékki tas yaakaaram. Ah, seetaatal sa bopp. Gis nga Yàllaay tey jii ak mën a atte. Gis nga mën ngaa war ñu tas yaakaaram tey, suba Yàlla atte leen.
Waaw waaw.
Yàlla nag day atte. Ba tax na as gor gor rek ngay doon, ndax wor baaxul. Ba tax na tas yaakaar dafa bokk ci xeetu wor, bokk ci xeetu lépp loo xamante ni rek ñu am ci yow confiance, nga daal di koy tas yaakaaram.
Tas yaakaar.
Kon nag Yàlla nu Yàlla defal jàmm, ndax yaakaar bu tas Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax ñun day wax dëgg Yàlla danoo gëm suñu borom rek, waaye buñ ko gëmul woon ñun waa IRA xam naa ne dootuñu émission, ndax suñu yaakaar yàqeeku na, tas na, waaye danoo delloowaat suñu loxo suñu borom bi rek, te xam ne dañu bëgg liggéey. Kon nag IRA TV képp koo xamante ni yaa ngi ko doon bégee di ko seetaan, na nga gën a nag abonné, tas ko abonné leen, ndax xibaar yi wér te wóor la. Ndax nag yaakaar bu tas gis nga ko barki démb soxna Marème ñoo demoon ca course ba, macha allah.
Macha allah.
Ah, di ñaanal xale bi nga xam ni mooy sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Fallou Diop zoke bi nga xam ni macha allah nag moom itam bokk nag ci écurie bi nga xamante ni mooy Lamba Faar.
Ndeysaan.
Xale bi nga xam ni tarkal la, liggéey rek la xam. Gis nga fas ba mu yéegoon ak yaakaar ba ñu amoon ca moom, Daan na noonu ca fas ba.
Amoon ca fas wa.
Fas ba bi mu jëlee départ rek ci la daal di daanu rek, daal di wuy ji boroomam. Ba tax na kon nag loolu tam mu metti la, waaye sangat la ci ñoom, sangat la ci moom, sangat la ci moom, ndax sëñ Fallou sëñ Fallou sa sëñ Fallou dara du ko dal. Ba tax na nag noonu la ñuy jàllee rek remercier Papis ci journée bi nga xamante ni def na ko, muy journée bu am solo, Renaissance africaine, mu nekk journée bu am importance. Burkina Faso ñëw jël ndam la yóbbaale, wàcc Ndakaaru itam ak ñoom it ñu jël seen ndam yóbbaale. Kon nag vraiment ñu ngi félicité Burkina Faso ñëpp, macha allah, soxna Mamadou Pène.
Burkina Faso ñoo jël sunu ndam yóbbu.
Waaw, xam nga Burkina Faso.
Kooku kooku dafa tax sunu
dañu ànd ak dafa ànd ak leader, dafa ànd ak leader. Xam naa dinañ ci wax ci kanam, ndax fi mu toll nii monsieur Papo, monsieur Papo, nous non IRA TV, je suis content de toi parce que vraiment ton victoire là, nous les staff de IRA TV, c'est savourer ça avec toi parce que je suis content. Voilà, ba tax na moom dafa nekk koo xam ni nee na dafa bëgg IRA TV.
Monsieur Kane.
Papo Dafa bëgg IRA TV, ba tax na Papo moom jël na ndam li yóbbaale Burkina, waaye teral na itam ñim fi bàyyi.
Papo.
Ah, wax dëgg.
Teral nanu, teral nanu nag. Waaw, teral na waa course bi, ba tax na dinañu teral sax, dinañu teral. Ba tax na daal mi ngi noonu. Boo ci akiyee rek ma daal di jàll ci Marème, ndax demoon na ca course ba.
Monsieur Paco, comme les directeurs de programme parlaient, moi, Mamadou Pen, moi, je vous parle moi aussi. Monsieur Paco, il faut faire vite pour le soutien de IRA TV.
Ah oui.
Fais vite, fais vite. Pas à attendre de l'autre mois. Wala kii. Non, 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 non. Sur le mois de mois bi léegi léegi nii.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu, ba tax na soxna Marème.
Waaw Aram, ah dañoo Yii dañoo kontaan, kontaan nañ trop parce que papi dafa ñëw defal ñu waali bu saf sap, ñu jóge ca waali ba mu yóbbu ñu course Thiès, def noonu loo xamante ni dégg naa 40 ans amul woon, mu boole waa Burkina, waa Sénégal, ñëpp nekk fa, muy doon loo xamante ni day dundal xol, ndax dañ ne Aram Ginnaaw nit Yàlla fas la gën a fonk.
Looy wax waa course hippique? Muy symbole ci réew mi.
Kon nag ñi nga xamante ni ñu ngi ci course bi rek, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, defal leen jàmm, te Papis li mu mun ren Yàlla na ko
mën bu ay ati ati at, macha allah.
Ndax li mu def moom neex na trop, wax dëgg, c'est la première fois laa dem.
Moom de tasul yaakaar, ndax xam naa ni lëmbal nga ca waali ja bay bëgg a dee.
Wax dëgg Yàlla, tasul yaakaar, neex na trop te bëgg mu dolli ko nag.
Waaw, bi yow ba tax na soxna Mami.
Waaw soxna Aram, Damay dellusiwaat rek di waxaat ni tas yaakaar daal as gor moomu ko. Te tamit soxna Aram, tas yaakaar mi ngi ci ba ci sunu waajur yi. Ndax yaa ngi gis nit ku nekk ak doomam, mu boole déemam ak daqaaram ba Yàlla yóbbu ko bitim réew. Mu nekk di liggéey di liggéey, macha Allah, nelawul, lekkul ba suur, naanul ba màndi, talu solu, lu mu liggéey mi ngi dajale di yónnee waajuram ngir bëgg rek mu utal ko dëkkuwaayam. Waajuram tas yaakaaram, saa bu liggéeyee yónnee ko, ndeke moom mi ngi jël rek di noos wala mu dem takkee jabar.
Waaw, dafa am ci ay waajur.
Gis nañ ko fi ba mu ñëw, desul lu dul mu gis alalam, gis këram gi ko waajuram jëndal, ndekete dafa tas yaakaaram. Xam nga loolu tamit metti na. Wax fa dëgg Yàlla, tas yaakaar daal moom as gor moomu ko. Waaw, ma di leen wax ni rek nañ delloosiwaat xol yi et xel yi te defaraat jikko yi, ba nga xamante ni nii kenn ku ci nekk rek sa kàddu di nga ko mën a sàmm.
Macha Allah.
Fa dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo Assane Faye, ndaxte gis nga ko, tas yaakaar daal defe naa ni doy na waar. Ba tax na xam naa ni buñ koy waxtaani du jeex, ndax dañ koy ubbi pàcc bu nekk rek, yaakaar bu tasa nga fa. Ndax nag des fois góor tam tas yaakaaru jigéen nekk bitim réew, sa jabar di la muñal, da nga tas yaakaaram, la mu yaakaaroon lépp mu delluwaat à zéro. Waaye Yàllaay acte nag, Assane. Aha.
Waaw, mais bul sonn, xanaa xamoon ni kenn du taxawee positif di am négatif. Aduna moom kenn du taxawee négatif aussi di am positif. Amul kenn ku mu sa tas yaakaaru doomu aadama te Yàlla du la ko wan.
Dëgg la.
Bu la ko wanul ci kaw suuf it, boo duggee biir bàmmeel moon la ko.
Wallahi.
Parce que les gens, ce qu'ils n'ont pas compris mooy Yàlla dafa fonk doomu aadama. Wax xaddi karam naa bani aadama la Yàlla wax, dama fonk doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bul négliger doomu aadama ak ku mu mën a doon, même ki gën a ñàkk solo ci biir kër gi sax, jox ko cër, parce que xamul cër ban la ko Yàlla jox. Muy benn. Ñaareel bi aussi, ki nga am yaakaar ci yow, yow yaa ko yaakaar loo. Mais problème bi mooy yow, il faut être conscient.
Waaw.
Moom yow yaa ko wax, yaa ko yaakaar loo ba mu yaakaar.
Waaw.
Waaye yow bu dee nit nga nag, wax dëgg Yàlla,
Waaw, vraiment,
Waroo tas yaakaaram.
bu tas yaakaaram.
vraiment.
Loo mënul, c'est pas forcé.
Déedéet.
Ci kenn forcé wu ne pour nga def ko.
Déedéet, déedéet.
Mais tey jii man mi su ma ko nee ay demain tu viens, je te donne tant, man naa ko wax.
Waaw waaw.
C'est une promesse. Promesse boobu det la. Léegi su ma tëddee ne la war naa xam ni man kat lii ma wax nii bu des góor laa war naa ko appliquer.
C'est vrai.
Mais su dee je suis un traître nag, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu la ñu xàmmee naafiq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na naafiq foofu la ñu koy xàmmee.
Ah.
Naafiq mooy koo xam ne li mu lay wax mi ngi la koy wax mais gëmu ko moom.
Ah. Ci tas yaakaar la bokk.
Mais gëmu ko. Non, ci naafiq la bokk.
Ci naafiq.
Maanaam mënoo wax ne loolu yaa ngi koy def ba pare bëgg a jaar suuf bi.
Moom daal kon thème bi dafa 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 dafa
Dafa yaatu,
Dafa yaatu Aram.
indi dafa kii daal mi ngoog.
dafa yaatu.
Aram, tas yaakaar dafa am sam benn rakk boo xamante ni maa ngi koy nuyu au passage, parce que tas yaakaar weesuwul mu tabax këram fii Kër Massar, jënd ko tabax ko, ñëw dëkk si fa, am fa un mois, defu ñaawtee fii kat yi ñëw këram di tiire bal ci miir bi ba di yàqu, ba dañ ko opéré fajo mu wéragul ba tey.
Waaw.
Loolu si tas yaakaar. Mu nekk xale bu ndaw,
Oh.
Ndeysaan.
Ay lii di.
nekk xale bu ndaw, takk ñaari jabaram indi ko ci kër gi, ñu ñëw tiire bal, poussière bal yi ñoo dugg ci bët yi, yóbbu nañ ko dëkk ba
Ndeysaanam.
Oh.
dëkk bu ne mënut a fexe ba wér.
Ay waay ndeysaan.
Loolu si tas yaakaar la bokk.
Ci la bokk.
Yàlla ñu ci Yàlla musal
Cat la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal aku cat nag.
te ñu yaraat suñu bopp, yar jikko yi, Akub cat, nañu yaraat suñu bopp.
Aku cat. Mi ngi noonu.
Suñu yaree bopp yi rek, suñu yaroo rek dina baax.
Mais yar suñuy cër, yar suñu bopp rek. Waaw, Mbay Babacar, tas yaakaar.